Internet yi safoo di seetaan site bi di Wassare People 221, nuyu nañu leen bu baax. Tey ji nag, ni ngeen koy gisee, ñu ngi fii benn barak arrêt car bi ci mbir yu doy waar yi nga xamante ni moom moo fi daal di xew. Cheikh Mbacke, ay atam toll ci 22 ans, la ñu daal di faat rek. Moom moto la doon dawal, ki ko faat nag sareet la doon yoroon. Mbir moomu nag daal di xew démb. Ñun comme ñun waa Wassare ak waa People 221, bu ñu gisee xibaar, li ñuy def mooy ñu dem ba fi nga xamante ni ñooñ la mbir mi concerné, daal di leen tàllal micro. Bu ko defee ñu expliqué ñu naka la mbir mi demee, naka la ñu faatee Cheikh Mbacke, anam yi nga xamante ni noonu nañ ko faatee, ndax daa amoon ak kooku problème, waaw wala déet, ak coow li lan moo ko indi. Loolu moo tax dañuy dugg ci biir kër gi, gisee ak famille wam, daal leen tàllal micro. Ginnaaw bañ leen jébbalee suñu njaal ba pare, ñu wax ñu mbir yi exactement rek naka la demee. Ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay.
Tur bi naka la?
Ami Dieng.
Mama Ami, gannaaw ba ñu la jàllee tiis bi nga xamante ni moo dal ci sa ki nga xam ne moo di sa sët Cheikh, ginnaaw loolu biñ déggee information bi, ñu bëgg loo xamante ni lu leer la. Loolu moo tax ñu ñëw ci famille bi. Est-ce que mën nga ñëw a talaatal ci mbir yi exactement rek naka la demee?
Mbir yi ni mu demee moom, wax dëgg Yàlla moom, mën naa cee nettali, mën naa cee bañ a nettali, ndax Seex démb ay 5 heures fii la ko fekk mu yor téléphone yaayam. Yaayam Malika la dëkk, waaye man maa ko yar ba muy xale ba léegi sama loxo la nekk. Ñu bàyyi ko fii mu tëdd, am sama doom bu nekk tali bu xonq, ma dem fa. Dama toog tuuti rek, ñun ma wuyul Seex Mbàkke, ñu ngi ko indi yàgg maar. Ma ne yàgg maar, ñu ne waaw. Ma demee ñëw fekk mu fees dell. Ma laaj, nangu ñu dugg ci biir, waaye ma demee maa ngi fekk deret ji bari torop, nangu ñu ma dugg. Ci palanteer bi laa ko doon yorlu. Man leen kii dafa dee, ñu ne ma deewu. Man leen kii ni mu tëddee, kii dafa dee, ñu ne ma deewu. Ah, ñu toog ba yàgg rek, ma gis xale yi di yuuxoo, ma ne dee na. Lii dalaa am ci Seex, ma ci dara lu dul mu bëgg ma, bëgg ma.
Yan anam, lan situation de daa accident wala dafa dañ koo jam wala?
Waaw, dañ koo jam, fii la ko jam, fii la ko jam. Xale yi ko fekke nee nañ moom arekaar la ko fekk rek, mu ŋàbbu kaasa kafeem di naan, moom Seex yor kaasam di naan. Xale bi ànd ak yeneen xale cëppeelu ci sareet bi rek, xale bu ndaw la, nee nañ mu jël xottu bitel jam ko ko fi la ko jam fii.
Ndax dañu ustuwaaroon ñoom ñaar?
Ah, man de wax dëgg Yàlla loolu tamit leeruma, leeruma de wax dëgg Yàlla, xuma dañuy histoire, xuma histoire, waaye daal nee nañ xale bi daal da ko bett rek ñëw jël kii bi jam ko, ndax xam naan kooku moom seexa ko man, daf ko bett jam ko.
Ndax xale bi xaritam la?
Ah, loolu tamit ba tey wóoruma, ba tey wóoruma, ba tey wóoruma wax dëgg Yàlla.
Ñi nga xam ne dañ ko fekkee waxuñ la ba xam ndax dafa am problème ak moom bi mu ñëwee ci arrêt car bi wala?
Waxuñu ma dara, neeñ daal xale bi daal moom ay yeneen xale la àndal, dafa cëppeelu ci fas wi rek fekk ko fi mu taxaw, mi nga ŋàbb kaasu kafe bi rek mu dóor ko fi mu daanu. Moom sax dem na doon jóg, waaye deret ji affaire ko kii rek mu daal di daanu, ñu yëkkati ko yóbbu yàgg maar. Loolu de laa ci am, xaw ma ci.
Mbir yi à peu près yan heure la woon?
Boobu de ay boobu daal 6 heures de war naa jot. Waaw, 6 heures war naa jot ci ngoon. Waaw, loolu de laa ci am.
Cheikh ñaata at la am?
Seex ñaata at la am? 22 ans.
Ndax jot na am jabar wala doom?
Déedéet, amul jabar, amul doom, amul jabar, amul doom, waaw.
Moom Cheikh ci lan la doon yëngu, maanaam lan la doon liggéey?
Jakarta la yoroon, waaw, Jakarta la yoroon.
D'accord, comme yaa ko yar, Cheikh mi nga xamante ni moom moo fi bàyyee ko, ginnaaw ba ñu la ko jàllee ba pare, yan kàddu yu seede rek nga ñu mën a jox ci moom?
Xanaa bëgg ma rek, bëgg na ma, bëgg na yaayam. Fu mu dem bu ñëwee bañ na ko ba sax duma wax maam, booy booy rek la may wax, booy booy rek, booy booy rek la may wax, du ma ne maam mukk. Bëgg ay xale, boo ñëwoon fii ba fekkoon xale yu góor yi ñëw fii ak mag ñi ñëwoon fii di taxaw nii, billaay dinañ la seede lu bari ci moom. Bëgg na xale, xol bi dara nekku ci, xol bi dara nekku ci. Mus ta jooyloo xale, mus ta dóor xale, musuma dégg ñu ne Seex Mbàkke jam na nit, musuma koo dégg mun ni yóbbu nañu Seex Mbàkke police, mus ta dugg police, billaay wallaay mus ta dugg police. Te baye boo nga laaj ñeneen ñu dul man, Seex mus ta dugg police. Ah, xëy na nag lii la Yàlla dogal, lii la Yàlla dogal ci moom, sante ko Yàlla, sante ko Yàlla, bàyyi Yàlla lépp. Waaw, loolu daal laa ci am.
Yan jikko wala yan qualité rek moo la gënoon neex ci sa sët bi nga xam ne moom moo fi bàyyeekoo?
Xanaa bëgg ma rek, bëgg na ma, Bëgg na ma, yiir na ma, bëgg na ma fu bëgg di yem. Billaahi wal bëgg na ma fu bëgg di yem. Amul dara loo xam ne lu may naqari mu di ko def. Su xamee dama mer sax dina fexe ba sama mer de bu ma nuyoo ma da koy def nii, day ñëw fexe ba jàpp sama loxo nuyu ma. Waaw, amul benn qualité bu bon, benn qualité bu bon amu ko.
Taxawaayu Seex ci sa diggante yow ak moom naka la demee woon?
Taxawaay gi xanaa taxawaayu maam ak sët rek, taxawaayu maam ak sët rek. Seex daal man lu baax daal laa xam ci moom, moom laa ci xam. Waaw, loolu laa ci xam. Sama xol fees na, sama xol fees na, mun ma def.
Maam nag gannaaw ba nga yégee li nga xamante ni moo di mbir yi, toog rek ba ñu ne la jam nañ ca li nga xamante ni moo di sa boobu nga xam ne mos taxawu na la fu ne ak yéen ñaari ñi ngeen meloon boobu, ban yëg-yëg nga rek am foofu?
Am naqar, am naqar rek, am naqar rek. Démb ba léegi lekkuñu naanuñu, am naqar rek. Bu naqar di ab tool am nañ ko. Billaahi, loolu da lañ ci am.
Ci jëf-jëf ju ñaaw ji fan la nekk jamono ji?
Ah, ñeneen jàpp nañ ko de, ñun xamuñ ci dara. Ñeneen jàpp nañ ko daal lañ ci am. Waaw, loolu da lañ ci am. Man xaw ma ko. Neen ci koñ bi la dëkk de, xaw ma ko de. Moom dëkkul fii de, côté yi la dëkk, côté yi ci kaw la dëkk.
Seex moom fan la ñàkkee bakkanam, fii wala ci hôpital bi?
Hôpital bi, hôpital bi avant ñu koy yóbbu Seex ñàkk na bakkanam. Waaw.
D'accord, ndax man jot ngeen ci koor bi?
Koor bi jotaguñ ci de, jotaguñ ci de.
D'accord maam, ñu ngi lay koy jaale bu baax a baax di la jaajëf.
Ñu ngi leen di sant di leen gërëm, ñu ngi leen di sant di leen gërëm, sant nañ leen, gërëm nañ leen, jërëjëf.
Papa, maa ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay.
Tur bi naka la?
Ibrahima Ndiaye.
Ibrahima Ndiaye, lan nga ci Seex?
Man ki ko jur, maam yaayam mooy suma jarbaat, moom suma rek ki ko jur daal moom Cheikh daal suma rakku jabar la, waaw.
D'accord, gannaaw ba ñu la jaalee xibaar bu tiis bi nga xam ne moo daal di dal ci seen kaw, yan kàddu yu seede rek nga ñu mën a wax ci Seex moom nga xam ne moo fi bàyyeekoo?
Waaw, man daal jàmm laa xam ci moom, wax dëgg yàlla. Wax dëgg yàlla itam bu ñëw daan ñëw ci bàjjenam suma jabar, bu ñëwaan rek di kafakaare, man bu ñëwaan ne ma père, ma ne ko ma waxati père, man sa maam laa, sa baay maam laa, waaw, dama wax maam, ma ne bon nag moom jàmm laa xam ne kafak ree, wax dëgg yàlla, waaw.
Naka rek ngeen yëgee xibaar bu tiis bi nga xam ne moo daal di dal ci seen kaw?
Ko yëgee daal mooy dañoo suma doom bu jigéen moo ñëw, maa ko yónnoon télé ba mu ñëw rek daal di song sama jabar, daal ne ko sa kii ba sa doomu mag ba dee na. Mu ne ko ma ne kii doy fenn day kaf, mu ne ko dee na, dañ koo jam, waaw Cheikh Mbacke dee na. Ma yaayam commencé tiit, ma ne ko day wax rek. Noonu lañ jógee dem, ñu ne dëgg la, nii daal dem.
Ndax jot ngeen a dem fi nga xam ne foofu lañ ko jamee?
Leen man su ma demee daal fii la ci tali bi daal, waaw, ndax daal nañ ba ñëwee ba yàgg maar daal, booba fekk na àgg na, ndax lim tuuti deret moo bari, waaw.
Ndax jot nañ leen a expliquer lan lañ ko jamee, paaka la wala xottu butéel wala lan?
Leen lañ ma wax xottu butéel, waaw.
D'accord, ki nga xam ne moom moo jam Seex jamono yi fan ngeen koy dégg?
Man dégguma ko fenn, wax dëgg yàlla, waaye nag police bi moom xam naa moom mu ngi ci moom.
Seex jamono yi fan la nekk moom, wala jot ngeen ci kooram?
Jotagul, nee nañ léegi mu ñëw lañ wax de, ñu ne mu ngi ñëw de lañ wax.
Taxawaayu Seex ci seen côté, yéen ñi nga xamante ne yéen ay famille wam, naka la demee woon?
Jàmm rek ak kaf ak ree, waaw, jàmm ak kaf ak ree, parce que bàyyam temps yi sax ne oo nañ ko, waaye mu nga ba côté Tamba. Non, xam nga ñun waa Kaolack lañ, mu nga ba côté Tamba.
Maanaam Seex ay jikkoom, maanaam boo ñu ko doon waxal ñi nga xam ne noonu la nekkee woon ci koñ bi ak yéen ñi nga xamante ne ay mbokk.
Man ci koñ bële laa nekk, waaw, daal ñëw foofu rek daal kaf ak ree daal laa xamoon ci moom, wax dëgg yàlla.
D'accord, message bi ngay lancé jëmale ko ci askan bi, ndax gis nañu fi mu nekk nii faat bakkan yi bëri na lool, da ngay jël nit mel ni kuy rendi xar wala kuy def loo xamante ne ni xar nga koy def wala mala, waaye fi mu nekk nii nit ñi la ñu koy def. Tey boo amoon message booy lancé jëmale ko ci askan bi, ban message lay doon?
Ëpp na fi mu ne de, ëpp na trop fi mu ne moom, yëf yi dafa ëpp fi mu ne moom, kenn wóolatul kenn sax, ndax yëf yi dafa ëpp. Indi rek ñu ne rey nañ, loolu dafa ëpp, daawul am. Ah, man de wax dëgg yàlla xaw naa am ay at, waaye daawul am, daawuma ko gis man, waaw. Wax dëgg fi mu ne ni mu demee léegi nii, ah, yan gone yi de xaw naa leen a yërëm de, Yéen gone yi, waaw, yéen gone yi moom xam naa leen yërëm, ndax mbir mi dafa metti fi mu ne ci yéen trop, waaw.
D'accord, ñu ngi la koy jaale bu baax a baax. Kàddu gu mujj gi lan lay doon?
Yàlla na ko Yàlla xare àjjana, yéexee ñu te mu gëj fi amati. Yaayam dem yoro kas ñëw fi mu ne ci ay njaboot, Yàlla na ci Yàlla teg loxo ñu barke barke. Allahumma salli ala. Waaw, mooy taw bi, waaw.
Jërë ngeen jëf mbokk internet yi doon seetaan site bi di Wassare People 221. Niñ leen ko waxee, tey jii ñu ngi woon file ci benn barak ci tiis bu metti bi nga xamante ni moo dal ci seen kaw, ci seen doom jooju ñuy woowee Cheikh Mbacke, ay atam toll ci 22 ans. Ñu fekk ko rek fi nga xamante ni moo di si arrêt car bi, daal di koy faat. Jot nañu am ki nga xamante ni moo di maamam, yaroon ko ci kër biir kër gi ba mu nekkee xale ba léegi. Ci ay kàddoom nag, nee na borom saret bi nga xamante ni moo jëf jëf ju ñaaw jooju ci ki nga xamante ni moo di Cheikh Mbacke, def ko fekk rek fi mu taxaw di naan café, ci la ko jam li nga xamante ni moo di bouteille. Waaye ñoom xamuñu ba tey histoire bi lan moo ko sabab, fan la jóge. Cheikh Mbacke nag, jamono ji famille woom jotaguñu ci li nga xamante ni moo di corps bi ko. Fi mu nekk nii mu nga hôpital, ñuy def li ci war ak autopsie beeg yooyu. Ki nga xamante ni moom moo ko jam nag, jamono yi ñuy wax ak yéen, yoon daal dina koy teg loxo ak xaritam yi nga xamante ni ñoom la àndaloon. Xëy na fii ak suba wala ginnaaw suba dinañu am ay leeral ci mbir moomu, fan lay mujjee, fan la wànnent di mujjee ki gëtam. Xëy na buñ demee ci prison bi, moom dina expliquer lan moo sooke histoire bi nga xamante ni loolu lañ jotee ba mu jot ko jam li nga xamante ni moo di xottu bu tey boobu moo ko jam. Cheikh nag, ma fàttali leen, 22 ans rek la am, moo nekkoon li nga xamante ni moo di taawu yaayam. Xëy na suba incha Allah dinañ fi dellusiwaat ngir gën a am li nga xamante ni moo di ay leeral. Di jaajëfal sama caméraman yi, di leen jox rendez-vous ba beneen yoon incha Allah ak yeneen actualité. Jaajëf.